Asalaamaaleykum mbokki Mbour, asalaamaaleykum waa Sénégal. Man la Ndama Diakhaté, secrétaire du maire de la commune de Mbour, El Hadj Fallou Sylla, dëkk 11 novembre, nekk aussi responsable dans le Parti socialiste, yàgg ci cheminer. Actuellement au niveau de la première section, parce qu'on a trois coordinations à Mbour. Première section, c'est le 11 novembre. Man Ndama Diakhaté, man maay secrétaire politique bi. Waaw, li ma mën a wax ci Ousmane Tanor Dieng mooy manqué nañu torop, manqué nañu torop torop torop. Metti na wax ci moom, mais nag dañuy jullit, nangu li suñu borom def. Kon dinañu wax tuuti ci moom. Ousmane doonoon na koo xam ne modérateur la woon, fédérateur comme on dit, ki nga xam ne boole ay nit moo nekkoon slogan yam. Ousmane lépp lu mu xam mooy bu dara metti, lu nar a metti rek, bàyyi leen mu jàll, ngeen dem dans la discipline, parce que Parti socialiste nag loolu la mës a xam, loolu la ñu xam ci biir Parti socialiste, mooy la discipline. Surtout ñun ñi nga xam ne bi ñuy cheminer ci parti bi ak moom, on était des jeunes. Naam, actuellement ñu ngi ci cour des grands, parce que egg nañ ci âge adulte, mais nag dañuy jàppee suñu bopp ay xale ba tey, ndax bu teewoon ay xale la ñuy doon ci kanamam. Kon dañuy jàppee suñu bopp ay xale ba tey. Donc lum ñu mës di wax mooy xale day nangu dégg ndigam, topp ci ay kilifaam, te loolu la ñu jàngal, loolu ci la ñu tettee, loolu la ñu xam, te ci loolu la ñuy dox aussi. Waaw, ëllëgu Parti socialiste mën nañu wax ne mooy lim fi bàyyi, mooy li nga xam ne loolu lañu doon dund. Li ñu doon dund mooy lan? Ànd, bokk ndey bokk baay, lu kenn am bokk ko ak ñëpp, parce que ku xam lan mooy socialisme mooy am bokk. Kon kii am bokk, bu kenn wanee ginnaaw aussi du tax loolu jóge fi. Te Ousmane tegoon nañu ci raay yoo xam ne incha allahu rabbi yàlla na yeex ba ñu koy fekki duñu réeral puso bi, parce que nag daf ñu tette ci yar comme moom ni ko ñëpp xamee. Ousmane moo nekkoon ki nga xam ne Ousmane mooy Sénégal, Ousmane Tanor Dieng mooy Sénégal. Su waxoon àddina tukki, te loolu moom la dugal ci njabootam. Waxuma njabootu deretam de, mais njabootu politique am, muy njabootu socialiste. Ousmane loolu la dugal ci seen biir, loolu ci la ñu yar, loolu la ñu wan, ci loolu la ñu tette, de telle sorte que mënuñu ludul di ko delloo njukkal, di ko ñaanal Yàlla fu mu tëdd suuf oyof ci kawam, te di wax ne bés bi doon na bés boo xam ne le 15 juillet 2019 mooy bés bi nga xam ne doomu aadama mënu ko fàtte, doomu aadama mënu ko fàtte, sénégalais mënu ko fàtte. Et surtout nag ñun doomu département de Mbour xamoon nañ kan mooy Ousmane Tanor Dieng, taxawoon nañu taxawaay boo xam ne taxawaayu kilifa la. Ku ne xam na ne bésam boobu képp kuy doomu aadama wàcc nga Ngeeñeen. La ma waxoon ca jour boobu ci Ngeeñeen rek mooy que ni il a su battre le record de la mobilisation, parce que dañ ko daan waxal ñun ci 2000 ne ko Ousmane est un ténor, loolu lañ ko doon waxal. Il était un ténor, il a su battre tous les records et nous en avons fait un trésor. Malheureusement nag trésor boobu suñu borom moo seet li ko neex mu def ko ci. Kon dañuy gërëm Yàlla, di ko sant ci loolu nga xam ne loolu la def, ndax nag ku dem ba tiim Seydina Muhammad fu mu tëdd, xam ne keneen ku fi toog rek di nga dem. Loolu kuy jullit danga koy bàyyi xel. Kon Ousmane doon na koo xam ne dem na dans la discipline, dem na ci yar ak teggin, waaye àddina yépp wuyu si nañ ci bésam. Kon ni mu battre record de mobilisation ci dund, noonu la ko defee ci bi mu fi jógee. Kon li ñuy wax ci moom rek mooy Yàlla bu ko cat jiitu ca bàmmeelam, fa mu tëdd Yàlla na ko fa cat seexlu, seexlu fa béppum jullit ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, di leen gërëm yéen waa Mbour TV, ndax déplacement bi mënoon ngeen xool feneen, mais nag fi ngeen jaar foofa la, parce que man duma mag boobu certes, mais duma xale bu tax ñuy wax, parce que nag je peux dire ku fekkee élection ci Senghor et nekk ci Parti socialiste ba tey jii, mën nga wax ne am na tuuti loo xam ci parti bi. Et on a fait l'école du parti. Ñu di ko sant Yàlla nag, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy waajur, surtout sama yaay Adja Astou Fall mi nga xam ne Moo ma dugaloon ci politique te dem wan ma ginnaaw, te looloo neex suñu borom. Elle est partie en 99. Mu nekkoon conseillère municipale aussi pendant 10 ans du temps de Moussa Ndoye. Kon man lu ma wax ci parti socialiste rek, lu ma ci xam la, du lu ma for. Ousmane nag Dieng, dama koy ñaanal Yàlla rek fu ma toll. Damay wax ne wax ci moom dafay jafe ci man, parce que dama ko jege woon torop, te jege bi man maa ko cultiver ci moom, moom it mu ubbil ma ay buntam. Te li may wax, sunu borom seede na ko, moom laa koy seedeel. Mu ubbil ma ay buntam ni mu ko defaloon nag responsable yu bari. Heure bu ma ko wooyee téléphone, doon na ma jël. Su ma waxee ak moom ci conseil, dina suivre la ma koy wax. Moom it daaw ma bàyyi, daf ma daan conseiller ci lu bëree bëri bëri. May wax ne metti na torop. Le 15 juillet dafay diis torop ci man, torop torop torop, parce que nag le 15 juillet 2019, comme j'ai dit, on a perdu un grand homme, un très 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 grand homme. Su amoon lu sut grand dañ koy wax, mais le Sénégal a perdu un très grand homme. Ñu di dellu nag di ko jaale toute sa famille, toute la famille Dieng, ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale toute la famille socialiste, mais di ko jaale aussi le Benno Bokk Yaakaar, mais nag di ko jaalewaat sunu camarade monsieur le maire El Hadji Fallou Sylla. Ñu ngi ko koy jaalewaat bu baax, di wax ne ñu ngi ñaan suñu borom Yàlla nañu leen Yàlla xaareel àjjana, muy moom di notre camarade mentor ici à Mbour, Tafsir Demba Diouf, et El Hadji Abdoul Aziz Dieye de la première section, nekkoon sama secrétaire général. Moom aussi il est parti, te loolu moo neex suñu borom. Ñoom ñëpp jaale ji nañ tanoor, mais nag Yàlla moo ne woon ñoom ñooy topp ci ginnaawam. Le tour de kii kan la, xamuñu ko, mais Yàlla na yeex te buy ñëw Yàlla nañu fekk ci lu neex suñu borom. Je vous remercie encore une fois. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Lii ngeen def nii, Yàlla nañu Yàlla may ñu def ko ay at yu bëree bëree bëri ci kanam. Fu la 15 juillet jotee, ñu taxaw mën a wax ci Ousmane, ndax Ousmane géej la, kenn mënu ko jeexal. Kenn ku si nekk rek da ngay tibb seen nga si man li nga ci àttan rek yóbbu, mais boo tibbee rek foog mu des fa loo xam ne keneen ku ñëw dina am lu mu jël. Jërë ngeen jëf, merci.